Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Li ma gën a neex ci sama dund mooy bi ñu saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàpp ba ñu ma jàppoon ca kaso ba, bokk na li gën a neex sama dund, ndax laataa may jàkkaarloo ak juge doyen des juges Mao Sémou, 1000 salaatu ala nabi laa def ni ñaan sama borom yal nañ ma placé sous mandat de dépôt. Maa ngi koy doog a wax nag. Lii laa wax, dama ñaan, 1000 laa def, ma ñaan ma ne su ma duggee ci bureau am, yal nañ ma placé sous mandat de dépôt. Sallallahu alayhi wa sallam. Defuma woon nag, waxuma, tinuma, fekkewuma. Ñu jàpp ma 13 mois, jékki-jékki bàyyuma, procès mosu see am. Bi ma fa nekkee, li tax ma ne moo ma gën a neex sama dund, foofu laa maa ngi bind 4000 pages ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais 2000 yëpp ci biir foofu laa ko bindee. Li ma gën a neexaat encore, ci biir kaso boobu la parceriser surat Rahman, xamit mbóot ba ca ne, waaye sama yëfu bopp la. Mu nekk mbégte mu rëy a rëy rëy ci sama dund.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.